Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Ndeysaan, Boy Seras bu combat bi jeexee moo war a bëree Momo Kara. Man nga ko xaar ndax bu combat bi jeexee moom ñaa ñoo war a bëree diggante Boy Seras ak Sniper. Waaye yéen a ngi am sixième combat ci biir géew bi. Arbitre baa ngi wax ak ñoom diggante Papa Ndiago ak Lakale. Papa Ndiago moo ñu wan ginnaaw, Lakale loon yaakaar lool. Combat bi dem na ndeysaan, boobu nekk sixième combat ci biir géew bi diggante Papa Ndiago ak Thiatou Lakale. Sixième combat, attention Lakale, attention Lakale lu mu bëgg a def, Lakale la la bëgg a def Papa Ndiago. La ilaha illallah, xale yaa ngay bëre. Combat bi daan nar a gaaw, mboot na ko waaye demul, daan na ko, waaw waaw, daan na ko, daan na ko, fes bi teg na. Papa Ndiago daan na ko. La ilaha illallah, jël ba rëy de, Papa Ndiago daan na ko, Papa Ndiago daan na Lakale. Hey, ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndeysaan, sixième combat ba nekkoon noonu ci biir géew bi, waaye léegi Papa Ndiago ma ngay xëppoo suuf sa. Hey, ilaha illallah. Ndeysaan, di fàttali boobu dëgg sixième combat bi ci biir géew bi, boobu nekk sixième combat ci biir géew bi. Ndeysaan, Papa Ndiago gi noonu. En tout cas daal ba tey remarque bi ma def, waa côté bi ñooy am ndam ba tey. Ah, lamb ji doy na waar. Ndeysaan, Boy Bissau woo ngi noonu.